Ma bàyyi ku dem da ngay dikkaat. Sëñ Bada, kër sëñ Bada dafa neex, du nu fay, du nu ñaan baat. Ku dem da ngay dikkaat, looluy góor Yàlla. Mais yow tojal sa cott day góoru léegi ñu xëy génne la, la nga yor baaxul. Bu doon da nga yor lu baax sax, ndigg lu baax, kenn du la génne. Bu doon yoroo saraf ndeyam, yoroo dara, xoolal buñ la jéppi woon ba kiri koro, duñ la génne, duñ la génne de, kenn du la génne. Wala ku la génne da lay wëri, ku la génne da lay wëri. Mais yow boo demee ba jigéen France ak France ni nu bëggee góor, nga xamante ne kaa yi am ci Sénégal yépp, kaawu taat yépp France la. Kaa bu ngeen gis, kaawu kattante yi ngeen di dégg yépp France la xewee, France la xewee de. Ay Jessica ak nangam ak ñoom ñëpp France la xewee, kaa yépp France la xewee. Yow France nga xamante ne moos ah góor moom jamaa la fa, ñu la fay génne, nga xam ne li nga yor baaxul. Yow waroo taxaw di xas kenn ci kooy bu ndaw ak kooy bu gàtt ak bu mag bu gudd. Waroo taxaw di ci xas parce que la nga yor baaxul. Jigéen la génne bëccëg ndara kàmb. Mës ngeen a gis fii ci influenceurs yi fii kenn jigéen génne ko, jigéen di ko dàq? Boo yoroon koy bu baax, yow xam nga ne ku la gis moos ngay mel ni ruuxu sa wawaay. Yow xam nga ne li nga yor baaxul. Yow mënoo yor koy bu normal, pooj yi dara nekku ci di mole yi. Te xanaa góor moom ñëpp xam na ne góor tànk la ak ndigg. Góor say tànk bu baaxul, ndigg li baaxul, doo dem di, doo avancé di, doo am versement bu doy, munoo versé lu doy. Moo tax sa jabar doxaan sa ndey ci biti. Loolu lay siisloo ci jigéen ñi. Looloo tax nga génne taatu wuri, looloo tax nga génne taatu xawma rams, demaati feneen di nangam di siisu. Di nga gën a toj sa cott ndey di siisu, di nga gën a toj sa cott ndey di siisu. Déggoo ma de? Waaw, parce que nag sa ndey moo ko liggéey, dan la dàmpul. Sa koy baaxul kali, sa koy baaxul. Moo tax lii moo tax ñu di génn ndey sa kër. Jigéen bu la génne, yow waroo woon a tax toog di waxati yow ci wàllum kooy ak wàllum dara. Yow da nga war a tëj ndey sa gémmiñ. Boo demee ba jigéen di la génne, jigéen France ni fa góor mel, nga xam te ne jamaa la. France góor jamaa la fa, dañ koy wër comme dëmm. Yow ñu di la génne, jox la sa sac. Léegi dégg naa benn Camerounais leen hébergé, Camerounais bi di katt guddi, di katt bëccëg, ñu koy maafeel, di ko domadaa, di ko sulluku, di ko ceebu jën. Ngeganaa yi ngay tëdd, Camerounais moo ciy tëdd. Labaa booba Camerounais ba, douche ba Camerounais ba, chemise ya nga daan sol Camerounais moo koy sol, ñu di ko décorer. Yow yaa toj sa cott ndey tuuteel sénégalais, mel ni ñun sénégalais ñun mooy loolu. Te fekk na yow la, te fekk na yow la. Toj leen seen cott ndey. Boo ma abaloon sa jabar heure bi kenn waxatu ko. Yéen ñëpp kenn la ci kooyam baaxut. Xoolal Adamo, ban ko joxee jabar ji ba léegi ñaata at mu may njëkkee Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon ci la daanoo ba léegi. Maam Ndiaye Savon ci la daanoo ba léegi, dugg ci ay problème ndax jabaru Adamo dafa amee rab, te rab yi dafa diis gan. Rab yooyu jàpp na Maam Ndiaye Savon ba Maam Ndiaye Savon dafa daanu ba faw abadan. Fii may wax ak yow, billahi man téere laay wax de. Ban ko mayee njëkke ba léegi nii la Maam Ndiaye Savon daanu. Maam Ndiaye Savon dem na récupérer ay ndawtalam, leb ci banque bi, lu ne mu def ko, ñëw teral jabar ji, ndawtal ko, di xaar année prochaine mu war a récupérer. Ndax ñëpp xam ne ne Sénégal boo joxee 3 millions, 6 millions nan lay delloo, 6 millions, 12 millions nan lay delloo. Nga daaneel ndey Maam Ndiaye Savon yi, mu joxe ndey presque 4 millions ci takk gi, nga profité yóbbu sa yaay, mu joxe parietu or. Maam Ndiaye Savon mënta xew ba léegi, mënta récupérer. Yow da nga musul sax. Su ma doon yow, nga defal ko anniversaire sax, woo Maam Ndiaye Savon mu ñëw, mu récupérer ay ndawtalam, ndax mu mën a yëkkatiwaat ay conteneur ak yooyu, mën a wut ci oto yeeg yooyu. Mais boobu ba léegi maam dafa daanu parce que mënta récupérer ndawtal. Yaa toj sa cott ndey boos, yaay doomi xaj. Ñu jox la jabar, mënoo koo katt mu ëmb ba léegi. Envoyé ma ko, jox ma jabar ji. Marocain la, marocain la kay, maa ngi Maroc gi kay, na ñëw vacances, ma kattal la ko mu biir fët fët. Man jabar ju ma mës a am day jugaale ëmb parce que sama deret dafa tàng. Man deretu isbu laa yor, deretu daara laa yor. Man deretu daara laa yor, deretu dis gan laa yor. Ku ma katt nga biir ci saase, ci guddi gi ngay biir. Boo moytul 7 mois da ngay wasin. Man sama ñaari doom 7 mois la ñuy wasin parce que sama deret dafa diis, dafa tàng jër, mënuloo dara xale bi di mu mel ni dof. Man damay faji rab, maa gën a dof ñëpp di. Man wéruma, jox ma ko boole maa moom. Ñaata 2023 ba léegi xaw ma 24, 25, 26, bientôt 27. Yaa ngi laal 4 ans. Xale bi feebarut, demul hôpital, wopp dara dalu ko. Boo say koy baaxut, dambal yelax te góor nga dëgg-dëgg dambal la.
Yow ba nga gisee, ba ma gisee sa ñaari peeru dambal yi sutante rek, bii aju bii wàcc rek, laa xam ne kooy bi baaxut, du jóg. Dégg naa sa kooy 3 secondes lay taxaw wàccaat. 3 secondes mënoo biiral. Au minimum sax, maximum une minute wala 5 minutes, maximum une minute wala 5 minutes sax nga mën a biiral. Mais sa ndox mee yolom, ndox mee yolom. Yow mérité woo jabar di doomu toccot ndem. Booy takk jabar kay, xanaa kay nag pour nga am doom la ngénte récupéré, ñu récupéré ndaw tali. Maam Ndiaye sax war na récupéré ay ndawtalam di 3 millions, 4 millions la def ci xew bi, yëgale fu ne mu ndeyee la fa, jël ay bor, lépp pere lu ne mu def ko, mënta fexe ba récupéré. Boos yaa toj sa cott ndey, yaay doomi xaj dëgg dëgg. Boos yaay toj sa cott ndey, yaay doomi xaj. Buñ waxee rek nga wane xale bi muy siiñ, mu mel ni moom xawma dafay yendoo ay rab wala dafa fanaanoo ay rab. Man comprendre ma, xam naa ne moom wérul carrément, yu wérul. Wala nga yóbbu ko ci Jóob xaas sax mu tane borom rab yi ñu faj ko, wala nga yóbbu ko ci Babacar Sall wala Serigne Xaarim Dieng borom def gis ñu faj ndeyam, parce que nii ma ko gisee wérul. Kii moom da nga koy gisee xam ne wérul, doomi jàmbur la. Xawma nan nga def lijjantee ba ndey ji may la ko. Xam naa ne dañoo faj faj mu të, yóbbu nañ fu ne ci hôpital yi, yóbbu nañ faan, yóbbu nabi sukeer, yóbbu fu ne, mënta wér. Ñu ne xaaral, comme yow Adamo demi rab nga, demi saytaane nga, nan la ko jox ñu noppalu. Ñoom daw responsabilité, xam naa bañ a joxe ndékki, bañ a joxe añ, bañ a joxe reer. Ñu ne voilà, nan la ko jox, comme taxawaalukat la daal, te yow taxawaalukat nga, doomi xaj nga, demi saytaane nga, nan la ko jox. Adamo demi saytaane la de, Capo demi saytaane la, demi iblis. Xool leen ñaari bët yi, ñaari bëtu càmmoñ la yor. Capo ñaari bëtu gauche la yor. Ba ci tànk yi, ñaari tànku càmmoñ la yor, ñaari tànku gauche. Fi mu toll nii, boo ko tegalee dàll nii, dàll boo ko tegalee dàll nii, dàll ñaari dàll càmmoñ ñi, bu koy sol di dem, bu koy sol di avancer, du en arrière, parce que ñaari tànku gauche la yor. Doomi xaj la. Waxoon naa leen ko fii, nee naa leen Capo Adamo mook yaayam ñoo bokk benn baay. Loolu maa leen ko révélé woon. Benn doomu baayam moo ma mës a woo téléphone wax ma ko. Ki jur ndeyam moo jur Adamo. Benn maanaam Adamo ak yaayam mère Salbe ñoo bokk benn baay kiif kiif. Doomu baayam a ko wax bu nekk Italie foofu, mi ngi may dégg. Adamo am na yeneen doomu baay bu bokkul ak Ibrahima de. Adamo Boss di Negri Capo am nay doomu baay yu nekk Italie, ñoo ma nàmpal loolu. Tojal leen seen cottu ndey, ngeen wàcc doomu jàmbur ji. Fii tàppet amu fi, ragal amu fi, voilà, ragal amu fi. Dañu signaler live bi nag, moo tax live bi mënta yëg, gars yi duñ ko gis, day def nii parce que dañ ma njëkk a signalé. Damay jékki-jékki rek taal, prévoir ma lu bari, xooluma lu bari, xooluma lu bari, ñu nekk ndeke ña ngay fay di signal live, parce que xam naa ne vidéo bi nan seetaan, xam ne maa ngi live léegi, ñu ne xaaral ñu jiitu Mara du Peuple dem signaler ko. Dan ma jiitu, lii moo tax prévoir ma ko, dan ma jiitu. Mais tey laa naroon a toj seen cottu ndey ba Angleterre, xar seen data ndey ba Belgique. Maay wax ak yéen, renversé seen data ndey yi. Et un contre trois dinaa téegal seen ndey, wala un contre quatre, parce que kooba bi mooy seen baay, mooy seen ndey, moo leen nàmpal. Dinaa toj seen cottu ndey yéen trois, tojaale cottu ndey kooba bi. Déggoo ma de, Mara di mooy wax ak yéen de. Yéen a ma indil tàngoor. Xam nga yii gëjoon naa ci, génnoon naa ci, mais xale bii laalaaki suuf mii rangumaan bi di ngeen ko bàyyi, neex wala naqari di ngeen ko bàyyi. Vous ne faites pas la loi ici. Neex naqari di ngeen ko bàyyi, kenn du négocier ak yéen. Bu guddee damay taalaat, bala may tëdd damay taalaat, tojaat seen cottu ndey. Matin ma taalaat, tojaat seen cottu ndey, siif lu am jom. E dama koy yendoog yéen, fanaane ko yéen. Weer bii nii yéen a ko moom, un mois bii yéen a ko moom, un mois bii yéen a ko moom. Iranien laa de, man guerru Iran lay guerre. Su may guerre ak yéen, damay toj cottu ndey waa Qatar, téegal ndey waa Irak, laal Arabie Saoudi, laal Yémen. Faas laa leen di def. Man guerru iranien laa koy def. Ñun duñ daw, duñ daay, ñun ay matir nan. Duma daw, duma daay. Déggoo ma de. Xam nga guerru iranien, xam nga Iran noonu lay guerree. Merci beaucoup, merci beaucoup Sensé, kontaan naa, jërëjëf.
Nii laa ko bëggee. Déggoo ma de, guerru Iran lay guerre. Man Russe laa, Poutine. Xoolal, dañuy katt seen ndey ci suuf, di téegal seen ndey ci kaw. Fu ngeen am base, ma doxaan fa seen ndey. Eh ma foo am base rek, base yëpp lay téegal seen ndey en même temps. Muy baasu Kapo Adamo, damay toccottu ndeyam, am regalu ndeyam. Pape Mbaye, danaa doxaan ndeyam, tabaxal ko foos mu fay day day di fa wàcc, ma di ko kuule. Bu feesee ma tojaat feneen, tabaxaat ko. Kaliphone Sall, dinaa toj cottu ndeyam, kat ndey sidditu ko yi, xar data ndeyam, dugal ko ci wasalaam. Loolu lépp danaa ko def. Base yëpp laay toj cottu ndeyam. Man noonu laay xeexee. Déggoo ma de, duñu daw, duñu daay. Te dama bëri pax, te dama bëri pax parce que dama bëri information, bëri lu ma xam, te fu ma laal mu metti. Fi mu toll nii amuñu jàmm. Dañu signalé live, moo tax gisoo live baa ngi wàcc rek. Kontaan naa ci cadeau yi de. Dañu signalé live, moo tax live baa ngi wàcc. Dañ ma ko bindal, mi ngi nii: live actuel visible du live restreint. Gisoo contesté bi dañ ko signalé. Fi mu toll nii ñu bëri gisuñu ko. Live bi day wàcc, naa denc énergie bi. Gisoo te ñu signalé live bi, gis nga ko nii, signalé woon ko waat bu yàgg, mais tey mënuñu ko fay, mais dañ ko signalé, dañ ko signalé. Gis ngeen ko noonu, dañu signalé live, moo tax live bi day wàcc, day wàcc rek, gars yi duñ ko gis. Léegi nag fi mu toll nii damay denc énergie bi parce que li ma soloon ci gasoil mi ngi bëgg a wàññeeku. Yaa ngi may dégg? Te pompiste bi nekk fi, dafa génn. Léegi nag da ngeen may tuuti xale yi, bu ko defee xoolal ñu ma koy baaral ndànk-ndànk, parce que man mën naa fi di fi toog di wax fi ba 3 heures du matin te du ma noppalu, du ma noyyi, parce que nitu daara laa, tàmm naa ko. Xam nga ne moos ku daan toog di yor micro, ah, di yuuxu ca kaw di jàng rek, te man sama baat neexul, xam nga ne kooku dawul lii. Man micro laa doon yor, is bu laa woon yoroon sama micro di jàng rek te sama baat neexul. Billahi dama doon xotteeku. Sëñ bi daan toog ci keesam, dugg ca keesam, nekk di julleeg yooyu. Xoolal, man sëñ bi daf ma joxoon autorisation ne ma heure bu ñu jullee gee ñëwal nga jàng, ñëwal nga samp. Man yàgg naa ci yi de, ay def ay nodd ak ay jàng gi dama ko yàgg bëgg. Ñi may seetaan xamoon ma ca daara ji xam nañ li may wax. Sëñ bi da daan fatu, bu fatoo ne ma buñ jullee, heure buñ jullee gee ba pare, ñëwal rek nga jàng. Bu ma daan jàng, kenn du fa nekk, góor du fa nekk, jigéen du fa nekk, malaaka yi ñoo ma daan teewlu ak jinne yi ak ñiy romb xanaa ñuy déglu, mais kenn du ma déglu. Xoolal, damay xotteeku ba fajar. Man xotteeku rek laay def. Man nii damay jolli di xelli di tuuru. Mën naa fee toog di wax fii ba 3 heures du matin. Gisoo ko nii, samay abdominaux, macha Allah, abdominaux yu normal laay. Gisoo abdominaux mooy wax di góor, lii mooy wax ci moom, lii abdominaux. Gisoo ko nii, xoolal, mën naa fee toog di wax fii ba fajar, awma problème boobu, parce que xoolal, samay abdo attan na ko. Man awma problème boobu. Fii laay toog di toj seen jot ndey. Man sama tuun seenut, awma problème mu kuusu yooyu, awma ko problème bi. Gàcce ngala, macha Allah, Yàlla muccal na ma ci loolu pour l'instant, te Yàlla na ma ci Yàlla muccal abadan ba keroog mooy faatu. Yéen moom mel ni yéen, Yàlla tere, jamais, waaw, jamais. Fi mu toll nii live bi day wàcc nag, live fi mu toll nii day gën a wàcc. Gars yi dañuy dem ba dootuñu ko gisati, parce que TikTok moomu ko dañ ma signalé, ñoom dañ ma njëkk a jóg, ay saay-saay nan. May li ma tuuti, tey damay taalaat ci kanam. Et je vous donne rendez-vous ci kanam, ma toj seen cottu ndey ñoom ñëpp, benn par benn. Guerru Iran la de, du jeex. Man guddi damay bombardé, fajar damay bombardé, midi damay bombardé, une heure damay bombardé, à tout moment damay bombardé. Sama kër man rek maa fi nekk, tëj naa ndey vitre yëpp. Man bokkuma ak ñoom ñi nga xamante ni ci appartement la nekk. Guddi gi mënuñoo yuuxu, mënuñoo say. Man damay tëbaka dal di mbëkk ndey mbir yi. Awma problème boobu, awma problème boobu. Je vous donne rendez-vous ci kanam, parce que doyut, damay ñëw téegalaat seen ndey. Léegi nii maa ngi ñëw, léegi nii maa ngi ñëw, du ma bàyyi signalement bi nii, du ma bàyyi. May leen ma tuuti ci kanam, maa ngi ñëw. Man awma arrêt, man kay damay doxaan seen ndey ba gisatuma leen, ah, ba gisatuma leen, ma doog a bàyyi. Mais du ma bàyyi, du ma en arrière. Man kenn du ma jox feu vert. Ay jubal néeg yi, man dama naan bërët. Yàlla def na, xam naa fi may jaar, ah, xam naa li may wax, xam naa li may mesurer. Awma problème boobu. Dama mën a signal rek, maa leen jox rendez-vous.
Kanam. Maa leen jox rendez-vous ci kanam. Su ma julee gee ba pare, ba def samay lawraat, ba jël sama bain, maa ngi ñëw nàmpal leen. Sangoone birim jigéen, yàpp nga nag. Sangoone birim jigéen, paa bu tojotoo bi, borom xotti taat yu rasi furaase, nga xam te ne yow feeru courant sax munul dara sa xottu taat yi. Bu ci jaaroon day gën a lappax di lax, tey mel ni manque yooyu nga xam te ne boo ko bësee mu noox noox bi day jugaat. Yaa ko raw yow, tappalappa sax yaa ko raw. Maa ngi ñëw de, Sangoone biram jigéen, maa ngi ñëw. Déggoo ma de, maa ngi ñëw. Yow sa baay Moustapha Mbaye dalaa gedd, Tarba Mbaye mi sax dalaa gedd, mii nga bëgg a fréroo sax daf la gedd. Tarba Mbaye heure bu demee Gàmbi nga gaaw jël vol fekki ko fa, def la gedd. Sa waa kër famille dal la gedd. Laalaaki suuma kenn geddu ko, benn famille geddu ko, dafa ami mbokk. Yow tojol sa cottu ndey, dugalal say mbokk sa TikTok, sa TikTok. Mos naa jot sa benn sœur di, da nga ko fàttali. Mos naa jot sa benn sœur di, sa sœur bi mi ngi ci TikTok bi sax, ndeysaan, dama koy xaw a rus. Sœuru Pape Mbaye bu mu bokkal ndey ak baay mi ngi ci TikTok bii, sonn bay bëgg de, njëgu connexion sax amu ko. 15 lay dugg connexion, xaw ma ban réseau la boobu lay dugg. Connexion wifi amu ko, zéro. Kër baayam duusu toogukaay moo fa am, duus yooyu ngay càpp ba léegi nii moo fa nekk, dara nekku fa, dara dara amu fa, dara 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 amu fa. Yow koo mën a jaay tiitar gisuma ko, xawma koo mën a jaay tiitar. Yow kenn soxla wala kenn nobatu la di. Gars yi, live baa ngi wàcc parce que TikTok moo ko def, dañ ko signalé. Live bi nii lay def, fi mu toll du yëg, mais may leen ma, dana yëg par force, dana yëg par force. Su ma fayee nii, maa ngi ñëw ci kanam taalaat, mën a génn ba fajar, mën a yéen ba fajar. Dajale leen seen am-am, seeni 1000 euros moo ciy dem rek, ngeen di fay di signalé. Booy di lekk seeni 1000 euros, seeni 500 euros, ngeen di fay di signalé. Mais sëñ Bada moom dana taal de, waaw. Mara di peuple moom dana taal ci kàttanu ak suñu borom. Maa ngi ñëw, may leen ma tuuti, maa ngi ñëw de, waaw, may leen ma tuuti rek, maa ngi ñëw, waaw. Live bi munul dem, live bi demul fenn. Ñii xam nañ sax lu tax ñu jéem a ñëw naan dañuy te fi mu toll nii ña ngay kontaan, seen xol yaa ngay gundaandaat, ña naan waaw, signalé nan ko ñaw, signalé nan ko. Fi mu toll nii yéen daal yi da ngeen doon dégg daal yi tey, tey du ngeen doon nelaw tey, non, tey du ngeen doon nelaw tey. Révélation yi ma doon teg ci table yi, du ngeen doon nelaw, du ngeen doon nelaw de. Excuse bi ma jox, du ngeen doon nelaw parce que buñ signalé, buñ ñëwee signalé live bi, Mara di Peuple du wax. Bu ko defee ñu woo ma téléphone ni dañ may ger pour ma noppi. Du ma noppi, soxloo ma ndey seen xaalis. Leen laa bëgg mooy ngeen bàyyi Maman Vulgaire, may ko ndey jàmm te xam ne doomu sénégalais la. Bu ngeen ko bàyyi rek ma bàyyi leen, mais par la force da ngeen koy bàyyi sans négociation nag. Ñaanu ma njëkk, négocier wu ma. Wala déggoo leen ma, du ma négocier ak un imbécile, du ma négocier ak doomi xaj, négocier wu ma ak yéen. Da ngeen koy baax, neex ak naqari. Merci Salimata, borom or yi ci nii di takk samay or di téegal seen ndey. May leen bu ma jël sama benn ba pare, damay taalaat dam. Da ngeen a gëj a gis Mara di Peuple rek nga ne voilà, c'est fini, fii daal kenn nekkatu fi, yéen a fii buum di bommi. Non, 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 dama nekkoon samay affaire rek, génn ci yu bëri, mais yéen may leen ma ñëw, li jëntiwu ma leen sax, di ngeen ko bade doomu jàmbur ji neex naqari.
Neex naqari di ngeen ko baax.
Seetaan football bi maa ngi xool, nee nañ ko tarawlis, jàpp nañ ko Cheikh Bara Ndiaye. Ñaaw, tey lañ ko jàpp sànq.
Xaaral, kii li ma envoyé nii dinaa ko vérifier. Xaw ma day soobam déet. Dama ne li may teg nii, li ma envoyé dinaa ko vérifier parce que du samay source. Li ma envoyé nii dinaa ko vérifier parce que du samay source, mais comme daf ma ko envoyé, ma tegal leen ko ngeen dégluwaale, mais du samay source. Man wóoruma nag, comme da ko daf ma ko envoyé, ma teg ko, mais du samay source.
Enquête, yéen a ngi seetaan football bi maa ngi xool, nee nañ ko tarawlis, jàpp nañ ko Cheikh Bara Ndiaye. Ñaaw, tey lañ ko jàpp sànq. Enquête, yéen a ngi seetaan football bi maa ngi xool, nee nañ ko tarawlis, jàpp nañ ko Cheikh Bara Ndiaye. Ñaaw.
Nii laa ko déggee nag. Man wóoruma, leeruma, ndax xam nga gars yi moom mëne nañ fu ne. Man wóoruma parce que du samay source. Man dama am fu may jëlee source yu wóor yoo xamante ne fu ma ko déggee moom dëgg la, damay jàllale information ba taxu mu dem parce que dëgg la. Mais lii nii nan ma ko envoyé, wóoruma nag ndax dëgg la wala du dëgg. Dinaa dem vérifier. En tout cas du ma weddi, du ma saxal, mais dinaa dem vérifier. Yéen tamit dem leen ngeen vérifier, ngeen xool. Leer na, voilà. Man moom du ma dégg tel rek na damm naa nit, du ma envoyé dara rek ma liir ko gëm ko di ci communiquer, du ma ko def. Damay dem vérifier ba mu leer, ma doog cee wax. Man noonu laay gémmee, waaw. Bëgguma kenn ku yóbbu samay wax, waaw. Loolu daal la leer. Noonu daal laa ko déggee, ni ngeen ko déggee laa ko déggee. Du samay source. Am naa fu may nàmpee source yu leer yoo xamante ne moom lu ma wax ñoom dëgg la, dama koy dugal parce que lu leer la, la ñuy fekkee gis ma dugal. Mais source nii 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 yaama nii rek ci mbedd mi nii moom, man sama yoon nekk ci, waaw. Dama leen wax pour ngeen dégg. Noonu daal laa ko déggee, wóoruma nag. Dem leen ngeen vérifier, man tamit dinaa vérifier ma xool, waaw. Danaa fay ba ci kanam ma taalaat parce que live bi dafa wàcc, day wàcc mi fi mu doon day gën a dem. Restriction bi dafa jeexagut, maanaam contesté naa, mais contestation bi en cours. Gisoo damaa contesté nii, mais contestation bi en cours la nekk, dafa jeexagut, dafa egseegut. Léegi nga fi mu toll nii damay obligé fay ba ci kanam ma taalaat, mais damay taalaat. Man moom damaa dëgër bopp. Bu dee dañoo am seeni 1000 euros yu ñuy fay di ko neexalaate pour ñu signaler compte bi, nañ continuer fayaat yeneen 1000 euros, waaw, nañ continuer fayaat seen yeneen 1000 euros. Mais damay laay faat ci kàttanu suñu borom. Maa ngi ñëw léegi ci kanam, ngeen xaar ma. Loolu moo amul sax, xaar ma dem te ñëw. Maradi boobu rek du bàyyi, du ma bàyyi, du ma en arrière, kenn du ma ger. Xaalis yooyu toj leen seen cott ndey ngeen laa bokk, yéen a ko gën a soxla ñëpp, waaw, looluy dëgg, waaw. Mu leen ngeen laaboo ko, looluy dëgg. Comme yéen musuwaar à jeter ngeen di laaboo doomi xaj, waaw. Ndeye Fatou Kébé, merci. Dañ ko signalé, dañu signalé, dañ ko signalé. Man Yàllaa may dimbale rek, mais xam nga ne live bu ñuy signalé ñaari yoon, ñetti yoon ci benn instant ngay taal ba pare nit ñi di la seetaan nga muy mën a jug, kooku Yàlla dimbale rek la. Mais xam nga ne moos seeni pexe bu juboon, live bi du sax yéeg, du egg sax 1000, parce que live bu signalé moom, buñ ko xasee signalé TikTok da lay kii, da lay kii, waaw. Mais dañ ko signalé ñaari yoon, bi mooy troisième fois ñu signalé ko, trois fois ñu signalé ko. Suñ bata moom bu ci desee rek fi mu toll nii moom duñ am jàmm, du nelaw. Xaalis bu ñu yor fi mu toll nii dem fayee ko, Fay ko ay technicien, ne leen dem leen signaler. Mais 1000 euros daa bëri. 1000 euros nga di ko fay pour rek ñuy signaler ma bañ a wax, ngeen noppi. Bu ngeen demee bay fay pour mu bañ a wax, ngeen noppi, bañ a dugg ci guerre bi, bañ a tooñ doomi jàmbur. Wax dëgg Yàlla, parce que moi vulgaire sénégalais la. Sénégalais la. Maa ngi taal léegi ci kanam. Loolu de lijjantiwuma ku nekk ci man sax. Man de saway sama contestation bi lay xaar mu egg ma mun a fay. Non, damay taalaat ci kanam parce que fi mu toll ko signalé contestation moo ma fi bàyyi. Damay xaar contestation bi, TikTok jox ma résultat, ma mën a fay. Damay fay dem jël bain, ñëw julli. Su ma jullee pare nga ñëw jànkaarloog yéen ràcc ba fajar. Man am naa courant, am naa ndox, macha Allah, am naa wifi, am naa ay téléphone, am naa jot, am naa temps. Maa leen ëpp temps fopp, loolu du problème. Pambaay bu bëggee live day génn këram, dox ci mbedd mi di live. Man sama kër laay toog di live, di toj seen cot ndey benn par benn, wanaa wan. Waaw, damay xëy fu ne lay sànni misir, noonu lay xeex ak ñoom. Pambaay di doomi caga, yaayam cagal. Dina def lu raw traumatisé. Waaw koy gars yi, maa ngi fay ba ci kanam, maa ngi ñëwaat. Yéen xaar leen ma rek, ñoom ñëpp lay toj seen.